Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Fan yi ñuy dégg ay rumeur yu daw ni Arabie Saoudite dañ fa ubbi premier magasin boo xam ni dañ fay jaay alcool ca Riyad, ca quartier ambassade bi fa mu nekk, pour ñi nga xam ne ñoom ñooy diplomate yi. Info boobu nag ba tey jii nii ñuy wax ak yéen amuñu ci lenn lu ñu wóor ba xam info bi wër na wala wérut. Almuhimu, média yi nga xam ne ñoo koy wax yëpp ay média étranger lañ, amul benn média saoudien boo xamante ni wax na ci loolu daal di koy dëggal. Beneen bi mooy hayatu mukafahatil ishaat, mooy organisation bi nga xamante ni ñoom ñooy weddi bépp rumeur boo xam ne mu ngi daw biir Arabie Saoudi. Ñoom dañ koo weddi, mooy li ma leen tafal nii ci gauche bi. Ñoom dañoo weddi loolu, ne xabar boobu amul, ne xabar bi benn presse Lubnaan, libanais moom moo ko njëkk a wax, yeneen presse yi daal di koy reprendre. Almuhim, allahu alam, du ma ne wër na wërul feek aw ma ci lu ma leer, ndax Yàlla nee na: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, bu leen ab faasiq dikkale ab xibaar na ngeen ko leerlu. Comme loolu dañ ci noppi ba ñu am ci loo xamante ni moom moo ñu leer. Ñaareel bi mooy jëmm ji di Makhtar Sarr, nga xamante ni yu ñàkk fayda rek moom ci lay dox, moom yu doyadi rek ci lay dox, yu doyadi rek moom moo ko neex. Makhtar Sarr day ab kilo liibaram war ko wax teg ko fële di wax ci, day am moom day am tonam di wax ci kilo liibaru jaamur. Makhtar Sarr, nga ne la moo tax diw ak diw waxuñu ci Arabie Saoudite. Makhtar Sarr, yow fi nga dëkk, Sénégal bi nga nekk, yow am nga ab xalif général boo xamante ni yow est-ce que monte yuy xew ci Sénégal mu ngi ciy wax? Sab xalif général, est-ce que mu ngi wax ci Youssou Ndour monte bu mu nekkee ci dëkk bi? Sa xalif général, est-ce que mu ngi wax ci mbëri? Sa xalif général, est-ce que mu ngi wax ci jigéen ñi seen col gu bon? Sa xalif général, est-ce que mu ngi wax ci télé yi lu bon li nga xam dañ koy prôné, animateurs yi, animatrices yi yu ñuy def série yu bon yi, est-ce que mu ngi ciy wax? Pourtant waxu ci. Au contraire, sab xalif général dafa woo Youssou Ndour di ko gërëm, di ko tagg, nee na soowu Youssou Ndour moo koy daaneel, nee na dabi bu Youssou Ndour moo koy wëndeel, dabi moo koy wëndeel quoi. Au contraire, moom dénoncé wul Youssou Ndour sax, moom nee na Youssou Ndour la muy def loolu moo koy daaneel moom. Waaw, loolu la moo tax waxoo ci. Léegi est-ce que ñëpp war a wax ci Arabie Saoudite? Yow nga nekk biir Sénégal, réalité Sénégal nga bàyyi ko fi, ne nañ dem wax ci lay xew Arabie Saoudite. Nañu bàyyi bokkaale yi nga xam ne moo am Sénégal, nañu bàyyi njibar gu am Sénégal, nañu bàyyi góor jigéen gu am Sénégal, nañu bàyyi franc-maçonnerie bu am Sénégal, nañu bàyyi, nañu bàyyi, nañu bàyyi. Léegi nañ dem di tibbi ci Arabie Saoudite ci xibaar boo xam ne ba tey amoo ci lenn loo xam ne wóor na la. Sa xalif général na wax ci mbonte yi nga xam ne moo nekk Sénégal, à part tagg politiciens yi ak dina xalamal, lan la fi dénoncé ci lu bon? Youssou Ndour nga xamante ni université Yale bu New York lañ ko fa jox ci ay prix, université buy former ay franc-maçon kenn xamul nu mu toll. Sa xalif général moo toog tagg ko, ne soom moo koy daaneel. Sa xalif général mos nga koo dégg mu wax ci franc-maçonnerie? Lu tax waxoo ko del wax ci franc-maçonnerie? Lu tax waxoo ko del wax ci Youssou Ndour? Lu tax ba mu taggee Youssou Ndour naqarlu woo ko? Waaye daal yow yàkkamti nga rek ñu ne dara ci Arabie Saoudite ba nga génn rek guuxi lex na commencé attaquer ay nit. Vrai hypocrite nga. Da ngay gis ay réalités yu leer yoo xam ne say kilifa diine dañ ciy noppi, duñ ci wax. Nga ne nañuy wax la xew ca Arabie Saoudite. La xew ci Arabie Saoudite, bu ñu koy wax Arabie Saoudite lañ koy waxee mu am njëriñ. Boo toogee Sénégal yi dans la Arabie Saoudite nii naa nii naa nii naa, ban njëriñ la la amal? Te Sénégal bi nga nekk bokkaale gàññ ab kuréel boo xam ni ñu ngi ci biir Sénégal, nee nañ leen yéen teggil nañ leen julli ak koor. Sénégal loo xalaat monte boo xalaat ci Sénégal am na fi. Nga ne nañu bàyyi yooyu yëpp, dañ dem waxi ci Arabie Saoudite ci info yoo xam ne yow dara leer la ci ba tey, amoo ci dara loo leer. Beneen mooy Arabie Saoudite ngeen def seen rival quoi. Man su ma la nee sa sëriñ wax na nangam, indi na baytu sàngam, sa sëriñ nee na Yàlla daja naag yonente bi jox na ko wird, sa sëriñ nee na kaaba gi tuxal nañ ko yóbbu nañ ko dëkkam, sa sëriñ nee na moo yor ruuwu jaami.
Au lieu nga tontu ma ci xam-xam, dindi ko ci xam-xam, mais li ngay dem moo ne waa Arabie Saoudi def nañu nangam ak nangam. Arabie Saoudi, maa yow ñoo ci bokk. Arabie Saoudi, man, yow ak docteur ñoo ci bokk. Léegi pourquoi yow su ma la waxee ci xam-xam doo ma tontu ci xam-xam, dem di ma jëlee Arabie Saoudi? Est-ce que buur Arabie Saoudi dafa représenté xam-xam? Xam-xam la représenté wala état la représenté? Ah, soo ma ne woon tey Cheikh Fawzan wala Cheikh Boun Baz dafa daganal sàngara wala day jaay sàngara wala dafa autorisé jaay sàngara, su boobaa dina am jëf, parce que kooku xam-xam lay woote. Mais prince lan lay woote? Prince bu Arabie Saoudite xam-xam lay woote wala xam-xam la jiite wala état la jiite? Ci ay tappale kese nga nekk. Xayaakumullah.